Bon, ministre sport bi li mu wax, man bañuma ko, mais bëgg naa ñoom ñu def seen liggéey ba équipe bi ku ci gagné ligue bi, ku ci gagné ligue wala nga gañ coupe Sénégal bi, lépp liñ la war a jox ñu jox la ko. Parce que Casa 10 millions bu ngi tëdd, Teungueth 10 millions bu ngi tëdd, Jaraaf, c'est-à-dire club yoo xamante ni seen xaalis après championnat wala coupe Sénégal jotuñu ci, du jeex. Tey jii boo demee fi nga xamante moom moo di Orias yi, société yi nekk biir Guinée ñëpp dañoo ñëw orienté wu ci Horoya AC, ñu ci bari bokk lu ci ëpp doole ak yeneen ni club, yeneen ni club, yeneen ni club, ñu def ko, def ko, def ko, def ko. Tey Sipi, Auchan, Jogosine, Dangote, boutique Adidas yi, Nike, nangam ak nangam ak nangam, bu ci nekk rek ñoom war nañ def liggéey pour orienter leen ci club yi. Amul benn société boo xam ne dafa war a jóge Europe ñëw fii Sénégal nekk fi di fi liggéey taw waroo mën a dugal sa loxo ci football Sénégal. Loolu liggéey la, loolu mooy xew foo mën a dem, loolu moo fa nekk. Waaw, mais xëy xëy jàppale wu équipe bi ci benn liggéey, amoo dara loo leen apporter, mais lan nga leen doon defal mu doon leen jàppale? Xam nga ne club yi ñoom li ñu am ci championnat Sénégal mënu leen yóbbu Algérie ñu football seen match yi, def seen programme, ñëwaat ci seen gafaka, ñëwaat. Loolu c'est impossible, mënu ne. Ñun xam nañ championnat bu Sénégal, ñoo ngi koy suivre, xam nañ li fi ne, loolu mënu nekk. Kon su ko defee, même boo leen jàppalewul, mais sa liggéey bi leen war ñoom nañ ko def, très important. Sinon football Sénégal day dellu ginnaaw. Lañ doon yaakaar qualifié demi finale, ay quart de finale, wala génn, wala deuxième tour naa ngi dootuñu ko am. Lan mooy am mooy dañuy dem exemple ba Mbour Petite Côte war a dem Ligue champion d'Afrique, ne man amul lu mu mën a demee, bu ma xaalis bu mën a demee, amul ñu koy sponsorité. Il faut ñu jàppale club bi ci liggéey bi, daf ci am important, sinon du baax, sinon ñun dañuy gën a delli ginnaaw. Suñu football dafay rey, dafay dee. Championnat bi amul xaalis, joueur yi pour équipe bi fay lañ problème la. Nañu jàppale équipe bi ci sponsor yi, nañu jàppale équipe bi ci société yi nekk fii biir Sénégal. Société bu ci nekk boo xamante société bu mag nga, ñu orienté la, loolu ci biir loi yi lay bokk. Waaw, mais équipe yi lii ñuy gagné Ligue 1 français ak li nangam ak nangam, li pardon, Ligue 1 sénégalais fii nangam ak nangam, mënuñ cee dem, mënuñ cee dem Mali gii, mënuñ cee dem Gambie gii def ci voyage football ñëwaat, déedéet. Kon di nga fi gis équipe bu dem Ligue champion d'Afrique, date bi jot nga ne amul lu mën a demee, amul lu mën a defee ay programme, mënuma dem. Waaw, buñ leen mëntoo jàppale ci côté boobu, comme d'habitude nañ leen dimbale équipe yi, équipe bu ci nekk boobu am exemple boutique Adidas yi moom, comme ni ma ko waxee, nekk fii nangam ak nangam, comme société yi jógee fay nangam ak nangam, bu ci nekk ñu orienté la, ngeen dugal seen i loxo ci club bi, dugal seen i loxo ci football Sénégal. Sinon du baax tey, du baax suba. Waaw, suñu football dafay gën a dellu ginnaaw, dafay gën a dee. Sponsor yi jóg. Waaw, parce que football bi il faut itam yenn yi mu gën a dox, mu gën a football business la. Mais bu ñu toogee rek may ministre sport toog seetaan football bi, ku ci nekk yaa war a defal sa bopp, mais kon jërutu ñuy fal ministre sport. Nañu bàyyi équipe yi ñoom ñu doxal seen bopp. Ah, te lu ci gën a yéeme mooy championnat day jeex, li coupe Sénégal jeex, équipe bi dafa xaalis ci ñoom, pas équipe bi ñoom ñi dafa xaalis ci équipe, mais équipe bi ñoo dafa xaalis ci ñoom. Loolu mën a ne, mais c'est impossible, du lu war a mën a ne. Ah, dañu jàppale waxtaan dafa jiitu lépp. Xëy xëy rek ne bon, nii laa koy defee, nii ak nii, mais da ngay woo club yi ñu ñëw waxtaan ak ñoom, ngeen teg ay sàppe, nii ak nii lañ koy defee, nii laa ko bëggee, nii ak nii ak nii ak nii. Mais xëy xëy toog ci bureau rek bind sa décret rek ne nii la, ah, ne nii la quoi, dafay metti. Jàppale gi mënul ñàkk parce que amuñu doole, mënul ñàkk. Waaw, ñu ngi yoonu football fii Sénégal fii ne FC Barcelone def Espagne, yoonu fédération ba nekku ci, yoonu maire bi bu ko neexee nekku ca. Barcelone mënal na boppam lépp, Real mënal na boppam lépp, mais boo demee Algérie, seen club yi fa nekk naka la ñuy def bay mënal seen bopp? Fan la ñuy jaar? Système bi naka la? Guinée système bi naka la? Mooy xëy xëy toog ci bureau rek mais bon, ndakkal nañ lépp quoi. Ah, mais ñooñu dañoo jàppale seen club yi. Jàppale gi ba mooy lan? Mooy lan? Mooy société yi nekk seen biir réew, usines yi nekk seen biir réew yu mag yi.
Nangam ak nangam yu mag dugg fii, génn fii, yu mag yi ñu fexe ku ci nekk fii, ku ci liggéey ci biir nation bi, sa loxo day dugg ci football. Mais benn 2 ans, benn 2 ans rek, ñun ñu raw La Liga Santander. Football business la, du li ngay gagné. Li ngay gagné mënu la may dara. Real Madrid ay Ligue des Champions mënu ko may xaalis, ay La Liga mënu ko may xaalis, te c'est impossible. Mënu leen a may xaalis bii ñu yor lii. Non, non, mënu leen ko may. Dégg-dégg la, football business la de. Am na club yu toog 80 ans jëluñu trophée, te ñu ngi fay seeni footballeur, ñu ngi def li ñu war a def. Kon football business la, foo ñu jàppale ci équipe yi. Waaw, il faut ñu jàppale ci club bi, c'est très important. Waaw, kon bi ngi noonu, loolu lañ indi woon ci wàllu woowu, di am rek mbégte ak contentement ci yéen, ci ni ngeen taxawee passe bi lépp fi de Marseille yëpp. Di nuyu waa Olympique de waa OM Dakar 1, ñu ngi leen di nuyu, gars yëpp fa nekk yëpp ñu ngi leen di nuyu, di am contentement dañuy taxawee club bi, am na solo. Di ñaanal Marseille. Bon, xëy na actuellement championnat bi jël ko gën a compliqué ak Paris Saint-Germain nii mu dal di nekkee di dóor rek di rayawaate, doy na waar. Mais ak lu ci mën a xew ba xew, Ligue 1 français bi mu ngi neex, match yi ñu ngi dox nang mag nang, Marseille mu ngi football ak tout le temps. Ñu ngi ñaanal De Zerbi, voilà, comme ni ngeen ko gisee, wax dëgg Yàlla comme yitte la ci football bi, entraîneur aussi bu sell xel, bu xiyaasu. Depuis mu ñëw Olympique de Marseille ba léegi mu ngi waaw, mu ngi liggéey daal, macha Allah, mu ngi liggéey ni mu war a liggéeyee, mu ngi góorgóorlu. Bon, xale yi aussi déggal nañ ko, ñoom tamit ñu ngi def ay jëm Greenwood, ñoom Luis Enrique ñu koy félicité. Dañ ko convoqué Brésil, waaw, Luis Enrique dañ ko convoqué équipe nationale bu Brésil. Xale la bu mën a football, macha Allah, ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, mu dem demaat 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 tant footballeur Olympique de Marseille. Mu noonu, di am contentement ci gars yi rek, di am mbégte aussi ci gars yi. Abonné gi am na important.